إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci wax ak ci jëf. Mbokk yi, dafa am bis kenn ci saxaaba yi wax jenn waay nekkoon ci mboolo ma. Saxaaba bi mi ngi tudd Saabit Ibnu Qays, daal di wax ci yaayam, maanaam mel na ku koy xaw a sikkal ci côté yaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy booleeg moom, ñu daal di booleeg Saabit Ibnu Qays ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu: ana kan moo wax nangama nangam? Saabit Ibnu Qays daal di wax ne man mii maa ko wax, alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne Saabit, xoolal nit ñi. Saabit daal di xool. Bu mu xoolee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: loo gis? Mu ne ko: ah, fii de ku weex laa fi gis ak ku ñuul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: mi ngi noonu, gënoo fi kenn. Ngëneel mi ngi ci diine ak ragal Borom tabaaraka wa taala. Ci la Borom tabaaraka wa taala wàccee laaya ji: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Donte sax am na ay mufassiru nay wax ne am na leneen lu ko tax a wàcc, waaye lii bokk na ci yi mufassiru nay wax ne bokk na ci li tax laaya ji wàcc. Borom bi tabaaraka wa taala wax ne: yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Man maa leen bind, ngeen bàyyi ko fenn, ngeen bàyyi ko ci góor ak jigéen, ma def leen ay giir, ay famille, ngir ngeen xamante. Waaye nag inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a amub ragal Yàlla fa Yàlla la wax. Kon fa nit ñi, amaana ki gën a tedd ci ñoom mooy boroom alal wala boroomu askan wala boroomu daraja, waaye Yàlla ki gën a tedd fa moom mooy ki ragal Borom tabaraka wa taala, tegu ci diine, tegu ci siraatul mustaqim. Borom bi tabaraka wa taala mi wax ne: fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Yowmal xiyaam mu taxawee, askan amu fa njariñ, aw askan amu fa njariñ. Li fay am njariñ rek mooy nit ka lam jëf, nit ki lim jëf ci ay jëf yu baax. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla tere na leen, Yàlla jële na ci yéen rëy rëylu ak fanatisme bi nga xam ne moo nekkoon ca ceddo ga, Yàlla tere na leen ko. Mu teg ci muminun taqiyun wa fajirun shaqiy. Nit ñi ñaari xeet lañ. Dafa am koo xam ne dafa gëm Yàlla, ragal Yàlla, am koo xam ne dafa kàccoore, ku texee di, Yàlla ci Yàlla musal. Daal di wax ne nit ñi ay doomu Aadama lañ, Aadama mooy seen maam, te Aadama mi ngi bàyyi koo ci suuf, kon gën a lante amu fi, gën a lante amu fi. Mi ngi waxaat ci beneen xadis, nee na am na nit ñoo xam ne dañuy puukareewu di damu ci seen baaya, te ñooña kat ñu nga sawara. Léeg-léeg nga damu ci say baay ak say maam, te fekk ña nga ca safaan ba, ña nga ca safaan ba. Kon lu muy jariñ foofu mooy nit ki jëru ngay damu ci say askan, say baay ak say maam. Aw askan Yàlla xamu ko, Yàlla lim xam mooy jëf ju baax te sell ngir moom. Li koy wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ki gën a jege ci moom, te mooy doomam Fatima radiyallahu anha.
Dana ko: yaa Fatima binta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, i'mali, jëfal jëf ju baax, góorgóorlul, fa inni la ugni anki min Allahi shay'a. Fatima, góorgóorlu te nga jaamu Yàlla, mënuma laa jariñ dara fa Yàlla de. Te doomam la, doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko mënuma laa jariñ dara fa Yàlla, góorgóorlu jaamu Yàlla. Nuuxin alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne ab yonente la, doomam bi nga xam ne tuufaan bi ñëw na, doomam bi nga xam ne dafa lànkoon bañ koo topp, ndox mi ba mu ñëwee da ko yóbbaale, su borom labal ko. Nuuxin daal di wax boromam ne ko: ah Yàlla, kii sama doom la di, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul xaakimin. Yàlla tontu Nuuxin na ko: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik, innahu amalun gayru saalih. Kii sa doom la waaye bokk ci yow de, ndax dafa jëf-jëf joo xam ne baaxul. Doomub yonent, ab yonent doomam dugg sawara. Kon Yàlla xoolul aw askan, li muy xool mooy ragal borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: yéen nit ñi, seen borom de kenn la. Arab gënul ki dëggul arab, ki dëggul arab mooy làkkat bi gënul arab bi, ku xees ki gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xees. Gënalante fam am mooy ragal borom tabaraka wa taala. Mu ñëw di dëggal laaye ji borom tabaraka wa taala wax ne: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Moo tax Seydina Ali di wax ne: la amruka mal insaanu illa bi diinihi, fala tatruki taqwa ittikaalan ala nasab, faqad rafaa alislaamu salmaana farisin wa qad wadaa shirku sharifa aba lahab. Nee na yow nit ki day diineem rek la am, diineem rek la am. Diine moo lay teral, moo lay kaweel fa borom tabaraka wa taala. Nee na bul bàyyi ragal Yàlla mukk ngir sukkandiku ci say askan. Déedéet, góorgóorlu ragal Yàlla. Bul wax ne samay baay ak samay maam, déedéet, bokku ci de. Ndax boo xoolee Salmanu Faris mi nga xam ne bokkut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dara, saxaaba la, islaam moo ko yëkkati ci kaw. Abu Lahab bi nga xam ne baay moom moo ak baay yonent bi alayhi salatu wasalaam ñoo bokk lépp, ma nga sawara. Nga xam ne Abu Lahab bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teewul su borom tabaraka wa taala dana ko tabbat yada abi lahab wa tab, maa agna anhu maaluhu wa maa kasab, baayam ma nga sawara. Kon aw askan ci boppam nit ki wuru koo damu di ko puukareewu, déedéet. Yow ci sa jëmu bopp yaay jëf-jëf joo xam ne moo lay màggal fa borom tabaraka wa taala. Moo tax sëriñ bi ci boppam radiallahu anhu dénkoon Cheikh Mahamadul Fadal radiallahu anhuma ne ko: yow sama ndoom, yow sama ndoom, nit ñi wax gin lay wax naan yow kilifa gi, yow sëriñ bi, sama doomu sëriñ, bu mu la nax de, bu mu la nax, bu mu la wor. Nee na tedd nga ci boppam yaa ngi koy amee ci say jëf, waaye amee woo ko ci say baay ak say maam. Mu andi ko misaal ne ko: kun isaamiyan wala takun izaamiyan. Li mu jublu wax foofu mooy doonal koo xam ne yaay jëf jëf ju baax ju sell joo xam ne moo lay teral fa borom tabaaraka wa taala, waaye bul doon koo xam ne da ngay damu ci say maam ak say baay. Moo tax gannaaw ba Cheikh Mahamadul Fadal bi ko sëriñ bi waxee loolu, ci la waxee ne: bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay axda xarqa aada. Jaay naa sama njureel jënde ko ab taalibe, jaay naa sama njureel jënde ko ab taalibe. Moom doomu Serigne Touba la, doomu Serigne Touba la. Bu ko neexoon mën naa toog naan doomu Serigne Touba la, toog rek di nangu addiya, waaye defu loolu de. Dafa xam li ko war, xam ne nekk fi naa Serigne Touba mooy sama baay, mooy sama maam, wala Maam Mor Anta Sali mooy sama maam, wala Soxna Jaara, déedéet, gëmuloo loolu, da koo teg fee. Góorgóorlu jaamu borom bi tabaaraka wa taala, nekk ci Yàlla. Moo tax suñu borom gëmloo ne yonente yi am na ci yonente yoo xam ne ku mel ni Ibrahim ak Nuux, Yàlla nee na def naa ci ñoom seeni sët ya ak seeni doom ya, am na ci ñoom ñoo xam ne ay yonente lañ. Wa laqad arsalna nuuxan wa Ibrahim wa jaalna fi durriyatihima nubuwata wal kitab. Yebal naa Nuuxin ak Ibrahim, ma def ci seeni sët ya ak seeni doom ya ak yonent ak téere, wàcce ci ñoom téere, yónni leen. Seen doom yooyee, fa minhum muhtadin, am na ci ñoom ñu jub, ñu tegu ci siraatal mustaqim, waaye nag wa kathiru minhum fasiquun, ñu ëpp ci ñoom dañoo génne ak topp.
Kon yow mi nga xam ne yaa ngi bokk ci nit ku baax, nit ku sell, bokk ci aw askan bu baax, dana am njariñ léeg-léeg. Fi may amee njariñ mooy dana jàjj nit ki. Ndax ki nga xam ne baayam nit ku ragal Yàlla la woon, nitu Yàlla la woon, mu dem ba xalaata naan sàngara wala di xalaata njaalo, bu xalaatee na ah moom kat ay baayam ak i maamam dañoo ragaloon Yàlla, loolee dana ko jàjj mu delluwaat gannaaw bàyyi li muy def. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi bokk ci Serigne Touba, wala nga bokk ci kum man di doon ci gaa yi baax yi, bul sukkandiku mukk ci say baay ak say maam di tagg say baay ak say maam di wax seeni jaloo rek seeni may, te yow góorgóorlu woo jéem a mel ne ñoom. Déedéet, boo ko deful rek ci safaan mi nga jëm. Faw nga góorgóorlu jéem a mel ne ñoom. Moo tax sëriñ bi waxoon na ne li ngeen baaxlee laa bokk ak yéen, li ngeen baaxle kenn ku nekk ci yéen li ngeen baaxle laa bokk ak yow. Loolu sëriñ bi waxoon. Woo na Cheikh Massamba radiyallahu anhu, Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Mor Roqiya Bousso ak Cheikh Mahamadul Moustapha, xamal leen ne leen li fi nekk day jaay. Loolu la wax, mu doon lu leer. Li fi nekk day jaay, sama jaamu Yàlla gi may jaamu Yàlla ak sama sellal gi may sellal, man dong maa ko moom, bokkuma ko kenn. Yoon wii nga xam ne moom la leen Yàlla tegal nag, rëddal lañ ko mu yoonu njub, tegu leen ci rek. Ku ci teguwul maa yow bokkuñ dara. Ka ca tege nag mooy sama doom, ki tegu ci siraata mustaqim mooy sama rakk, mu jubloo wax Cheikh Massamba. Ki ci tege mooy sa, ki tegu ci siraata mustaqim mooy sama doom, mu jubloo wax Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Ki ci tegu ci siraata mustaqim mooy sama jarbaat, mu jublu ci Cheikh Mor Roqiya Bousso. Kon nit ki ci boppam amal gëm-gëm googee, say maam ak say baay topp leen ci gëm Yàlla ak ragal Yàlla, waaye bu leen topp ci aw askan wala daraja. Walladina amanu, borom tabaraka wa taala nee na ñi gëm Yàlla, wa tabaathum durriyatuhum, seeni doom ya ak seeni sët ya topp leen ci lan? Bi imaan, ci gëm Yàlla. Bi imaan, seeni doom ya ak seeni sët ya topp leen ci ragal Yàlla. Alxaqna bihim durriyatihim, seeni sët ya ak seeni doom ña leen topp ci ragal Yàlla ñooy bokk ëllëg fa nekk ci àjjana. Waaye topp say baay ak say maam ci askan ak ci daraja ci jéemoo jub na ñoom, bu boobaa du ngeen bokk fu nga nekk. Moo tax Cheikh Mahamadul Fadil doon gi mu doon doonu Sëriñ Tuubaa, xam Yàlla, xam ne njub rek moo am njariñ, njub rek moo am solo. Xasidaam gi moo ko firndeel, mu tëjee ko xutba bi. Xasida goo xam ne da koo def ci jéggulu borom tabaraka wa taala, istixfaar, di jéggulu Yàlla, xam ne ne moom doomi Sëriñ Tuubaa la, kilifa la, ku màgg la, ku tedd la, waaye loolu lépp da koo teg fee, fas yéene jublu boroomam, jëfee li ko baayam waxoon radiyallahu anhum. Xasida gi mu ngi ci wax ne moom sëriñ bi: inni ila arrahmani du mataabi min kulli ma yufdi ila itaab. Xoolal lii, man de maa ngi jéggulu sama borom ci lépp loo xam ne dana jëmi nit ki ci lu nga koy yeddee, lépp loo xam ne boo ko defee nu yedd la ca, maa ngi koy tuubal sama borom tabaraka wa taala. Subhanahu, maa ngi tudd sellu borom bee, borom boobee, min gaafiri dunubi akrim bihi min saatiri xuyubi. Borom bu màgg te sell, borom bu mën a jéggal ay bakkaar. Allahu akbar. Tubtu ilayhi tawbatan nasuha wa innahu yasturu lil qabiha. Maa ngi tuubal sama borom rëcc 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 yi nga xam ne moom laa def sama diggante ak moom, maa ngi koy tuub tuub gu sell, moom mi nga xam ne lépp lu ñaaw ci man suturaal na ma ko, moom borom tabaraka wa taala nëbb na ko ci man. Ki moo baax te xam Yàlla, ki moo xam Yàlla. Xoolal ni muy taggee boromam, di tagg boromam, di ko kañ. Xafaar, yaa jamil, yaa wahaab, ligfir wakfi, ligfir wa jammil wakfi ma nahab. Xoolal ni muy taggee boromam, di màggal boromam. Xafaar, yaa jamil, yaa wahaab. Kon booy ñaan Yàlla, wooye ko ci ay turam yu màgg yi, wooye Yàlla ci turam yi kawe yi, yaa xayu yaa qayyuum, yaa dal jalaali wal ikram, laa ilaha illa anta subhanak, di ko bàkk, di ko kañ, dana tax borom tabaraka wa taala nangu say ñaan. Xoolal ni mu koy màggale. Fattaaxu, anta al a'zamu shahid, wa innaka arrahim, wa innaka arrahim wal majid. Xoolal turam yi sell yi muy jëfandikoo rek, bàkk boroomam, di ko Màggal borom tabaaraka wa taala. Ñi ñoo xam Yàlla. Rabbi, yow sama borom, bi xurmatil xadimi, ci darajay Xaadimu Rasul Ahmada, ligfir dunubi wa xaali Ahmada. Yàlla jéggal ma samay rëcc rëcc darajay Sëñ Tuubaa. Xoolal lii: inni li dambi alkathiri atlubu magfirata minka wa minka almatlab. Yàlla, maa ngi sàkku sa njëggal ngir samay rëcc-rëcc yi bari na lool, samay rëcc-rëcc bari na lool. Cheikh Mouhamadul Fadl mooy wax, ku jege Yàlla te xam Yàlla, waxuma la keneen. Kon muy delluwaat ji tagg boromam: lakal wujud, lakal wujud rabbun wal baqaa wal mulku wal qudratu wassanaa. Xoolal ñu ngi koy tagge. Lii jur bi tawfiqi ma al gufraan, Yàlla may ma tawfiq goo xam ne day ànd ak njëggal. Wa bir rachad summa bir ridwaan, may ma njub ak ngërëm. Boromam lay ñaan, boromam tabaraka wa taala lay ñaan, jaarale Xaadimu Rasul ci diggante bi. Kon ñaanut Sëñ Tuubaa, kon Yàlla lay ñaan. Lum lay jàngal foofu, jaam bi ci boppam ñaanal Yàlla kepp dongu nag, seen lépp jox ko borom tabaraka wa taala, jaarale Xaadimu Rasul ci diggante bi wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ma nangam ci darajay sëriñ bi. Boromam képp lay ñaan. Lii mooy tawxid. Habli bil xadimi gufraana zunub jamiiha walistur kulla ayub. Yàlla may ma ci darajay Xaadimu Rasul njëggalu rëcc-rëcc yi, sama rëcc-rëcc lépp jéggal ma ko yow borom tabaaraka wa taala. Ñii ñoo xam Yàlla, ñii ñoo xam Yàlla, xalaatu ñoo teg keneen ci palaasu borom tabaaraka wa taala. Wéetal Yàlla, teg sëriñ bi ci palaasam, teg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci palaasam, teg Yàlla ci palaasam, bañ ko bokkaal ak kenn nag. Lii mooy pas-pasu jullit. Kon mbokk mi, fexeel ba doon koo xam ne da ngay góorgóorlu di jaamu Yàlla, di sellal say jëf, bañ a damoo ci ay askan ak i maam ak i baay. Loolu moo lay jariñ. Waaye bul damoo ci say baay ak say maam, bañ a jub. Boo jubul rek, say maam ak say baay fa nekk doo fa nekk. Lii la Yàlla jàngale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii la sëriñ bi jàngale.